Ndax nee nañ ku ñuy wax Aba Najm dafa ñëwoon ci Hishaam ibn Abdul Malik muy buur, ba mu wax ay wayam nag mu tàmbalee ci melal ab jant di wax naa jant bi dafa demoon bay so te soxut daldi xaw a xong, li ñuy wax gel. Mu ne nag boo ko dee xool na mel ci gox bi moom jant bi daa mel ni bëtub ku jël. Fekk na nag Hishaam yi mu waxal moom booba daa fekk mu jël, nga xam ne Hishaam daa daal di wax ne nañ ko tëj kaso. Gis nga wax ji moom dara sikku ci, waaye fa mu ko waxee ak ñam ko waxal foofa la yellut. Moo tax mu ne qiila haadal baytu fi wasfi shamsi wal axwalu man bi xaynihi xawalun wa huwa zuhurul bayaadi fi muaxaril xayni wa yakunu sawaadu min qibalil maaqi. Wa madaxa tagg na Jarirun Jarir Abdal Malik ibna Marwaana bi xasidatin matlawhaa goog tàmbalikaayam mooy atas xoo ndax da nga wuri am fu aadu ko wala sa xol xayru saaxin du aji wuri. Fastan karate ñaawlu Abdul Malik haadal ibtidaa gi léeg tàmbali wa qaala lahu bal aa fu aadu ko anta kay. Jarir waykat la bu siiw da doon tagg Abdul Malik tàmbalee xasida ga ndax sa xol wuri na am wuriwut. Wuri nag das na ko wax ci génne ci waxambaane dem ci mag ak génne ci màndi, màndi ma deñ ak loolu ak wuri la, wala asamaan su xiinoon wëlbatiku xiin wa deñ. Li cëpp daal lañ koy wax ci ëmban cofeel, gannaaw ba nga mel ne ku ximmi ci cofeel ga génn ca. Ak lu mën di am rek di tagg kenn tàmbalee ko ndax danga wuri am sa xol wuriwut, jàpp nañ ne woowu tàmbali ni moom rafetut. Moo tax Abdul Malik mi doon tagg dane ko bal fu aadu ko anta, lim ko ne am fu aadu ko xayru saaxi, mu ne ko bal fu aadu ko kay anta xayru saaxi. Wanaa ñaawaloon na, naa bi firi tàgge dañ koy wax teg ci xalaa jublu ca ak ñaawal ak sikkal ak jubluwuñ ci xibaar ku faatu. Wanaa ñaawaloon na xulamaawul adab xalal buxturi yi ci buxturi yi an yabda amu tàmbali xasidatan xasida yun siduha ko dana ko sadd amaama mam doox yi ci kanam ka muy tagg bi xawli yi lakka ñeel na la alwaylu toskare la min laylin ci guddi taqaa sara go gàtt na aaxiruhu mu jëm ga. Mboolem ñi xam adab daanaka maase nañ ci ne buxturi yi xasida gi ni mu ko tàmbalee doy na waar, rafetul dara. Ak lu mën di am daal di tagg kenn moom tàmbalee ko lakkal waylu, donte boppam lay waxalit, lakkal waylu moom neexuta tàmbali xasida ak tagg. Waxaaboo sikkaloon nañu xalal mutanabbi xawlahu waxam ja fii risaay ummi sayfi dawlati ci marsiyaal yaayi sayfu dawla ne salaatullaahi njëgalu yàlla xaaliqinaa mi sunu aji bind xanootun yàlla nay kem gët al wacci ca kanam nga al mu kaf fa ni ga di ku ñu sànge bil jamaali cib taar. Xaala bu nu wakkiin inna wasfahu naka melalam nga ummal maliki bi jamaalil wacci ci taarub kanam xayru muxtaarin du lu ñu tànn. Nee na almutanabbi ba yaayi sayfu dawla faatoo da ko doon marsiyaal di wax naa yàlla na yàlla def njëggalam ci kanam gu rafet gi te mooy kanamuk yaayi sayfu dawla mi faatu, yàlla na yàlla def njëggalam muy gët mu taxaw taxawaay gëtt ca kanam googee. Ibnu Waki nee na wax gi mu wax ni yaayi buur bi kanamam daa rafetoon mënoon na koo bañ a wax, beneen ngaa wax moo gënoon, ndax ku faatu ba noppi moom daanaka wax ay jikkoom yi rafet moo gën wax lu rafetoon ci jëmmam, rawante na muy jigéen. Wa fil xaqi ci dëgg-dëgg annal mutanabbiya kaana nekkoon na jëri andi aji ñeme fii muxaatabatil mulooki ci waxanteeg buur ya, wala xalla li xisami nafsihi xëy na lee ñeel na rëyug bakkanam wa xab xariyatihi aku kiimtaanoom sha'nan mbir fii hada shuzuzi ci gile jàdd. Li wóor daal mooy mutanabbi moom dafa amoon nu ñeme ci ni muy waxanteeg buur yi, leen wax loo xam ne keneen dana ko moytoo wax, waaye xëy na nag yëggum yëgoon boppam Ak may gu rëy gi ko Yàlla mayoon ci ak yéeme moo tax mu ñeme loolu te ñu bari ñemewuñ ko. Isan kon laa budda mënta ñàkk lil baliixi ñel aji am balaaxa awalan ci njëlbeen mina tafkiiri ci xalaat fil maani ci maxnaaya allati ya nga xam ne tajiisu danañu fóoru fi nafsihi ci bakkanam. Wa haadihi te yile maanaa yajibu dana war an takkoo nañu nekk saadiqatan di aji dëggu, zaata qiimatin tey boroom xiima, wa quwwatin ak doole, yazharu cuj day feeñ fiihaa ci moom asarul ibtikaari jeexiiti fent ga, wa salaamati nazari ak muccug gis-gis ba, wa diqati zawqi ak xereñuk mos ga muy xàmmee ga, fii tansiiqil mahaani ci toftale maxnaaya, wa xusni tartibiha ak rafetuk seenug toftale. Fa isa tamma ndem mat na la ñeel ko zalika loole xamada mu jublu ilal alvaasi jëm ca baat ya alwaadixati aji leer, al mu attirati ya di aji jeexital, al mulaimati aji yell. Fa àlla fa te mu composé baynaha seen diggante taalifan ak composé yuk si bu haa kook dana leen fàggul jamaal ab taar wa quwwatan ak doole. Fal balaaxatu balaaxa laysat fil lafzi dir mu nekk ca baat ba wax daxoo moom rek, wa laysat fil maxnaa dir mu nekk ci maxnaa ma wax daxoo moom rek, walakinaha waaye moom asarun jeexit la laasimun ji aji taqoo, maanaam ji aji war mënta ñàkk li salaamati taalifi haazayni ñeel muccuk composé yi la yaar, wa xusnin sijaamihima ak rafetuk seenuk dëppoo. Kon ci gàttal rek neel ki nga xam ne ab waxkat la, bu bëggee wax wax bu yéeme la war a njëkk a def mooy xalaat maxnaa ya nga xam ne moo toq ci xelam, yan maxnaa la. Na fexe ba jëmmi maxnaa yooyu nga xam ne moo toq ci xelam nekk maxnaa yu dëggu, yu am valeur, yu am doole. Bu ko defee nag bu maxnaa ya meloo noone ba noppi nag mu seet yan baat moo yell ci génne maxnaa yooyee bañ mën a xam maxnaa ya, ndax ay baat ñooy ëmb ay maxnaa. Kon nag na seet baat yoo xam ne day leer naññ te am jeexital lool ci xol yi te yell itam ci béréb booba. Su ko defee nag gannaaw bu xamee maxnaa yi ba mu leer ci xolam bu baax a baax, mu tànn ay baat yu mel ni itam, na seet na muy composé baat ya, xeetu composé boo xam ne day tax baat yi am taar am doole. Ndax balaaxa kat du rekk baatu kese, du rekk maxnaam kese, waaye kay ngay wax ne baat ak maxnaa la nga dolli ca nag na nga leen toggalee rafet lool, dëppoo lool, yellu lool ba nga xam ne day xëcc xol yi di daaneel ña ñuy wàqanteel. Baxda haasa gannaaw lii yeex sunu dana rafet bi ka ci yow an taarifa nga xam shay'an dara xanil usloobi walis usloob ba ëllësi ba nga xam ne huwa moom almaanaa mooy maxnaama almazooxu ma di muñ tëgg fii alvasin ci ay baat mu àllafat ñu duñ composé xalaa suuratin ci aw melo takoonu oo dana nekk aqraba di gën a jege li nay lil xaradi ngir am jublu ga almaqsoodi ga di guñ jublu minal kalaami ci wax ba wa afxala te gën a jeexital fii nufuusi saamihihi ci bakkani way déggam. Gannaaw li wax lépp nag nee na jëmmi usloob war nga koo xam, mooy wax ja nga bëgg a wax yan baat nga koy waxee ba mu dëppoog béréb ba ngay waxee ak ña ngay waxal, gën a mën a jeexital ci ña ngay waxal. Loolu moo tudd usloob. Usloob mooy manière ba nga xam ne moom ngay sottee maxnaaya ca baat ya ba la nga bëggoon ca wax ji dëgg-dëgg am ca. Kon nag ñu wax la xeeti asaaliib yi. Wa anwaaxul asaalibi xeeti usloob yi talaasat ñett la. Nee na manes na ne ñetti xeeti manière yi wax yin am na. Bu njëkk bi al usloobu al ilmiyu lañ koy wax, usloob al ilmiyu bi ko jóg xam-xam, bi ko jóg science. Wa huwa moom ahdaul asalibi mooy gën jaa dali usloob yi, wa aksaruha ci gën jaa bari seen ihtiyaajan ci aajowoo ilal mantiqi Jëm ci aw lay assalimuy aji mucc, wal fikri ak xalaat al mustaqimuy aji jub, al mustaqimi. Wa abxaduha te gën jaa sori seen anil xiyaali wal si jeeñeer achiari yi guy ko jóg way, li annahu ngir naka moom yu xaatibu dana waqanteeg alxaqala xel, wa yu naaji te muy deyaaleeg alfikra xalaat, wa yashraxu te muy leeral alxaqaa'iqa dëgg-dëgg ya al ilmiyata yi ko jug xam-xam allati ya nga xam ne laa taxloo duñu weet min xumoodin ci ak giim wa xafaayin ak nëbbu. Xumood ak xafaa ñoo bokk. Usloob bu njëkk bi moom la ñuy tuddee al usloobu al ilmiyu. Moom nag nee na day nekk waxin wu dal, teyit day aajowoo kii wax seet la muy wax ba teg ko fu wóor a wóor, ndax moom dañuy jàngale rek ab xam-xam mbaa ñu bëgg a leeral ab xalaat. Ndegam nag xam-xam sàngam lañ bëgg a jàngale wala xalaat sàngam lañ bëgg a leeral ba mu leer ci bopp nit ñi, kon dañoo war a seet ay baat yu leer ànd ak lay wu dëgër, xalaat bu mucc, te moytu nag di ko jéem a xoromal nit ñi taalifi ci adab. Déedéet, dañuy seet lay dëgg-dëgg mbir ma rek ñu andi ko ba noppi andi ko ci ay baat yu leer yoo xam ne ku ko dégg rek man koo xam bu baax a baax. Loolu mooy anam gi nga xam ne boo dee taalif téere mbaa nga bëgg a génne ab xalaat te bëgg mu leer ci boppi nit ñi, noonu rek nga war a wéyee. Bu nuroonteeg ñiy campagne ay meeting, bu nuroonteeg ñiy xoromal ci adab muy wesar muy wey, déedéet, bu nuru loolu. Moo tax mu ne wa azharu misaati haadal usloobi, gën jaa feeñi ngëneeli bile usloob, alwuduux moo di ak leer. Liñ gën a taamu daal ci usloob bi gën ko caaraañi moom mooy rek na leer naññ, ndax njàngale dong la. Wala budda mënta ñàkk añ yab doo bu feeñee fii ci moom atharul quwwati jeexiiti doole wal jamaali ak taar. Te wa quwwatuhu dooleem fii sutooxi bayaanihi nekk na ci jollik ak leeram, wa rasaanati xujajihi ak dëgërub ay layam. Wa jamaaluhu taaram bayit fii suhulati ibaaraatihi nekk na ci jàppandik ay waxam, wa salaamati zawxi ak muccuk xàmmee ga fi ixtiyaari kalimaatihi ci tànn baatam ya, wa xusni taqririhi ak rafetuk saxalam ga almaxnaa maxnaama fil afhaami ci xel ya, min aqrabi wujuhil kalaami ci gën jaa jegey anami wax. Nee na al uslubul xilmiyu dana laaj ñaar, doole ak taar. Doole ji moom mooy ndegam dañuy wax ab xam-xam mbaab xalaat, nañ ko teg ci ay lay yu dëgër dëgër yoo xam ne xel dana ko nangu, du ko toppale. Loolu mooy doole ja. Taar ba nag mooy waxin ya na jàppandi bu baax a baax, nañuy tànni baat ya di tànn bu sell, nga xam ne daal dañuy seet anam nga nga xam ne moom la xel yi gën a gaaw mën a jàppi wax, ñu indee baat ya noonu, ndax ñi koy dégg gaaw koo dégg xam lañ ci jublu dëgg-dëgg. Faye ji bu dana war an yu anaa bu dee fi sonne fii ci moom bi ixtiyaaril alvaasi ci tànn baat ya alwaadixati aji leer, assarixati aji wóor fii maanaaha ci seen maxnaa, alxaaliyati aji wéet na ishtiraaki ci bokkaale. Wa antu allafa ak bu dee fi composé haadihil alvaazu yi lay baat fii suhóolatin ci yomb wa jalaayin akuk leer, xataa takkoona ba danañu nekk ñoom baat yi tawban di malaan shafan mu yaraax lil maanaa ñeel maxnaama al maqsoodi ma di muñ jublu, wa xataa laa tusbiha ak ba duñu mujj masaaran di ab jaqiwukaay li zunooni ñeel ay njort, wa majaalan tey ab domaine muy wëndeelukaay li taw jiixi ñeel ak jubale, wa ta'wili akuk taawil. Al uslubul xilmi yu mooy rek am looy xamle muy xam-xam wala xalaat daal, moom na nga tànn baat ya ba baat ya nekk baat yu leer tegtale maxnaam ñu war a tegtale. Na nga moytoo indi ay baat yoo xam ne dañuy amee yaari maxnaa yu bokkut, déedéet, loolu day jaaxal ki ngay jàngal. Te it baat ya nañu yomb xam, nga xam ne daal na baat ya tegtale maxnaama day yomb te leer ba nga xam ne day nuroonteeg mbalaan moo xam ne dafa yaraax, boo ne jàkk rek di xool la mbalaan ma sàng.
Na baat yi mel noonu ci maxanaa yi nga xam ne boo ne jàkk baat yi daal di xam maxanaa ma nga xam ne rek moom la kii wax bëgg a wax. Ni ki nga ne rek jàkk ambalaan mu yaraax daal di seen deru yaramu, daal di seen deru yaramu ka ko sol. Ndax dañuy bañ boo andiwul baat yi mel noonu kuy jàng naa ah ndax nangam la bëgg a wax waaye ndax nangam la ci jublu, man koo tawil ci ne, man koo tawil ci ne, déedéet, loolu moom warta am ci usloobu kuy jàngale dong mbaa ko bëgg a dugal xalaat ci boppi nit ñi. Wa yaxsunu dana rafet at tanaxi sori ga xanil majaasi walis majaas wa muhassinaatil badihi ak way rafetali badihi fii haadal usloobu ci bile usloob illaa ma ndara la nga xam ne yejiw dana dikk min saalik ci loolee xafwan di ak coobarewu min xëyri an yamassa ci lu dul muy laal aslan cosaan min usoolihi ci cosaanam ya aw miisatan wala ngëneel min miisaatihi ci ay ngëneelam. Nee na nag usloob mel nii moom na nga ca moytu majaas. Majaas mooy jëfandikoo baat bi ci lu bokkut ak dëgg-dëgg la mu war a firi, wala ngay jéem a andi yooye di rafetal wax, dañ koy jàngale ci badi. Fànnu badi moom day suweer rek baat yi, nga moytoo andi nag yu mel noonu ci usloob mel nii, ndax da ngay jàngale dong, li nga bëgg rek mooy li ngay wax dugg ci boppi nit ñi, kon rek na leer nañ, waaye bul ci andi yu mel nii mu koy lëndëmal. Xanaa nag mu jekki-jekki am ca ci tombe xam ni yàqul dara ci lañ ca sàkk woon, defar na ca sa wax ji am na ngay rafetal ca bat yi te teewul liñ jublu ci njàngale mi leer far ca am boole ca yaar yëpp tase, loolu moom yaari ngëneel lay doon kon moom. Ama tashbihun daal nuróole ga ëllësi ga nga xam ne yuqsad def na jublu bi ci moom taqribul xaqaa'iqi jegeñal dëgg-dëgg ya ilal afhaami jëm ca xel ya wa tawdiixuha ak seenug leeral bi dikri mumaatiliha ci tudd aji yamoonteeg ñoom. Fa huwa moom fii haadal usloobi ci bile usloob xasanun aj rafet la maqboolun te lu ñu nangu la. Nee na tashbihu nuróole dafa rëy lool ci balaaxa. Mu lay xamal ne la nag usloob bi nga toll muy al uslubul ilmi yu duñ ca bañ nga indi ci xeeti nuróole yoo xam ne day tax la sori woon xel ma jege ko ba leer ko nàññ. Nuróole yu mel noonu moom nee na nangu nañ ko bu baax ci usloobu jàngale bile. Walas naa déet nun fii xaajatin nuy nekk ci aajowoo illaa an nulqiya jëm ci nuy sànni xale ko ci sa kaw am tilatan ay misaal li haada nawhi ñeel bile façon, ndax fa kutubu diraasati téere yi jàng ga allati yi nga xam ne bay na yadday ka nekk na diggante sa yaari loxo tajri dana daw jamihuha mboole seen ala haada nahwi ci gile anam minal asali bi ca usloob ya. Jarut ñu lay wan ab dog ngir misaal la ci al uslubul xilmi yi bu ñu ko indee na muy mel, ndax nee na mboolem téere yi nga xam ne moom la ñuy jàngale ci école yu demee noonu, gannaaw bu ko ña koy segg seggee ba noppi nii rek lay mel, day leer nañ set wecc, la ca waram am ca, la ca warta am du ca am. Kon mën ngaa dellu ci téere yi rek dal ci xamee al uslubul xilmi yi ni war a mel. Ñaareel bi nag mooy al uslubu al adabiyu. Adab mooy weesar mbaa way woo xam ne koo xoromal neexal ko. Boo bëggee taalif ci adab nag nooy taalifee ba mel nañ gën a taamu, loolu la al uslubul adabiyu di jàngal. Wal jamaalu taar abrasu sifaatihi mooy gën jaa fesi ay meloom, wa azharu mumayyisaatihi te gën jaa feeñi way ràññeelam. Wa mansha'u jamaalihi sosukaayu taaram maa mooy la nga xam ne fii nekk na ci moom min xayaalin ci jeeñeer raa'ihin guy aji tiitle ab taar, wa taswirin akuk melal daqiiqin guy aji sew, wa talammusin akuk làmb li wujuuhi shabahi ñeel anami nuroonte ga albaidati kay aji sori benn asiyaa ci diggante yëf ya. Wa ilbaasil maanawiyi ak solal kojug maxnaa tawbal maxsuusi malaanum luñ yëg. Maxsuus mooy lu ñu mën a làmb daj, Maanawi mooy lu ñu mënta làmb daj. Wa izhaaril maxsuusi ak feeñal lañu yëg fii suuratil maanawi yi ci melow ko jóg maanaa. Nee na booy taalif ci adab moom la ci ëpp solo mooy rek nga fexe ba mu am taar boo xam ne ku xam taar rek xam ne ni nga melale lu rafet la. La koy waral nag mooy nga indi ay jeeñeer yoo xam ne dëgg-dëgg ya ngay jeeñeer ci dëgg-dëgg amut, day ay jeeñeer yu rafet rek ak melo yu taaroo taaru yu xereñ a xereñ, ak sax fekk ay yëf yu sore sore nga indi ak nuroo seen diggante ba mel ne dañoo jege lool lool, ak fexe ba loo xam ne deesu ko làmb daj nga indi ko ba mel ne lu ñuy làmb daj, ak fekk lu ñuy làmb daj nga indi ko ba mel ne lu ñu mënta làmb daj. Waaw, lu mel noonu moom la al uslubul adabiyu di def. Jox la ci misaal. Fal mutanabbi al mutanabbi laa yaraa du gis alxumma tàngooru siburu wa arraajixata wa aji delsi kama yaraaha naka mu koy gise al atibaa médecin yi asaran muy jeexiit li jaraas yi ma ñeel ay microbe tadxulu danañu dugg aljisma yaram wa fa tarfamu te ñu yëkkati xaraaratahu tàngaayam wa watu sabbibu te ñi sabab riyaadatan ak lox wa xushariratan ak kotobuk der xataa isa faraxat ba nga xamee ne jeex na nawbatuha ayam nga tasababa sottiku aljismu yaram wa xaraqan ciw ñaq walakinahu waaye moom yu sawiruha dana ko melal kama taraha naka nga koy gise fil abyaati ci bayit yi al aatiyati aji dikk. Al mutanabbi nee na ba muy wax si buróom sa ak nam koy dikkalee ko dikkalaat waxinu adab la wu rafet rafet wuute naag bu fekkoon ne ab médecin rek moo doon wax siburu nu muy mel ak nu muy dikkee. Médecin moom day wane ne rek am na ay microbe yoo xam ne buñ demee ci yaram wi dana tax yaram wi gën a tàng, koo koy lox der yaram wi kotobu, su ko defee nag su demee ba jël ba jeex yaram wi jekki-jekki ne soteet aw ñaq. Bu doon médecin kese moom noonu dong la koy waxee bàyyi. Waaye almutanabbi mi nga xam ne dafa wax waxinu adab moom dégg li mu wax. Wa sairati sama aji siyaare ji ka anna biha daanaka nekk na ci moom xayaa an kersa fa lay sa tasooru déet muy siyaare illaa fi zalaami dara ci lëndëm ga. Daa bëgg wax ne siburu si may dikkal di ma nemmiku daal daa mel daa bari kersa ba guddi rek lay ñëw, du ñëw bëccëg. Xool ni mu ko waxee, siburu képp lay wax kat, waaye mu ne day ñëw di ma siyaare mooy di ma nemmiku, waaye daa mel ne ku bari kersa ba nga xam ne guddi rek lay ñëw. Ay rubba saa'iratin lii yuridu bi haadihi zaa'irati alxumma wa kaanat ta'tihi laylan yaqulu ka annaha fataatun zaatu xayaa'in fa hiya tazuruni taxta sawaadi layli. Daa mel ni daal moom siburu si day xale bu jigéen boo xam ne daa bari kersa, guddi rek lay ñëw seet si mu waaye du ñëw bëccëg. Badaltu jox naa laxaa ñeel ko almataarifa coogu ya wal xasaaya ak pajaas ya wala matla ya faxaa fatxaa te mu sib leen wa baata te mu fanaan fii xisaam yi ci sama yax. Xam nga nee na guddi rek lay ñëw, ba mu ñëwee nee na jox naa ko làmbaay yu dëll, jox ko pajaas bu nooy wala nga ne matla bu nooy mbaa lal bu nooy. Alxasaaya jamhu xasiyatin la, waaye neen nanguwuta tëdd ca lal baa ko jox, nanguwuta sàngoo mbalaan yaa ko jox. Daa wax ne man ci sa biir yax yi laa bëgg a dugg. Xam nga siburu day dugg ca biir yax ya. Daa bëgg a wax ne haadihi zairatu ay alxumma laa tabiitu fil firaashi wa innama tabiitu fil xisaami. Siburu si bu dikkee sama yax yi lay fanaan, du nangoo fanaan ci lal bi. Yadiixu dana xat aljildu deru yaram wa xan nafsi walis sama bakkan wa xan xaa ak walis moom fotoo si xuufoo tem koy yaatal bi anwaaxi saqaami ci xeeti jàngoro. Nee na bu dikkee ne faaw daay dugg ci yax yi man duma ko xajoo, waaye du tee dana yàqli foofu yàqli ko ba nga xam ne doy na waar te xeeti jàngoro rek la koy yàqlee.
Ne bu dikkee damay xatal ba nga xamee ne daanaka noyyi sax duma ko man. Su ko defee nag mu gën a yaatal sama yaram wi, def ci ay xeeti jàngoro yu bare bare, mel ne kuy ruyal yaram wi, di yaatal deru yaram wi, ndax rek xeeti jàngoro yu rëy yam cay bàyyi. Daa bëgg a wax ne jildi yadiixu xan an yasaxa anfaasi wa yasaxaha fa hiya tudibu jismi wa tuusiu jildi bima tusibuhu bihi min anwaaxi saqaami. Ka anna subha daanaka subuga, ka anna subha yatruduha dana ko dàq. Fa tajri tey daw madaamihuha ay rongoñam bi arbaxatin ci yent si jaamin yu di way yol. Daa mel ni nee na bu suba gi ñëwee day dàq kooku ñëwoon di ma siyaare si. Te mel ne xale bu jigéen bi bu suba gi ñëwee da koy dàq. Bu ko defee mu sotti ay rongoñ yu bare bari ndax dàq gi ñu ko dàq. Fekk daa bëgg wax ne si burus day ñëw bu guddee, bu suba jotee nag mel ne jël bi dafa jeex, ma tàmbalee ñaq nag, ñaq woowu sotti ko leen rooleeg ñu dàq xale bu jigéen ba muy sotti rongoñ, rongoñ yu bari, muy sotti ay rongoñ, rongoñ yu bari bare bari. Waraaxibu danaa fugloonteeg waqtaxa waxtoom wa min xëyri shawxin ci ludul ak sopp. Muraqabatal mashooxi kem fugloonteeg kañu soppaloo al mustahaami kadi kuñ gëlëmal xol. Ne damay toog di séentu wan waxtu la war a dikk, mel ne ab soppe boo xam ne day yàkkamti ab soppeem ñëw ba mbég ci moom. Te fekk na moom nee na kat mettit wee tax rek may séentu waxtu ba muy ñëw ba xam ne ñëwam déet, de moom wuute naag ab soppe booy séentu muy ñëw nga ciy am mbég. Daa bëgg a wax ne innahu yuraqibu waqta siyaaratiha xawfan nde laa shawqan wa yasduqu dana dëggu wa'duha dëxalam ba wa sidqu te dëggal ga sharun ay la ida alqaaka ndem sànni na la fil kurabi ci njàqare al-izaami ya di way màgg. Nee na waxtu mu diggée ne ci lay ñëw nemmiku si ma siyaare ma, faaw rek da cee dëggu def ko nam ko waxee. Bu doon soppee boo xam ne bu dikkee da nga cay bég, kon bu la joxee rendez-vous te wóor la ne ku fonk rendez-vous la da nga cay bég. Waaye nag koo xam ne moom bu la joxee rendez-vous wóor na la ne du faussé, mooy faaw dana ñëw, waaye ay dong lay ëndaale, aha kooku de moom nee na mu ne su caa bég, xanaa rek ñàkk pexe, ñàkk pexe dong. Daa bëgg a wax ne si bur si daa mel ne waxtu mu koy dikkal moom bu jotee rek faaw mu ñëw, mel ne ku la jox rendez-vous te bu rendez-vous ba jotee rek faaw mu dikk. Daa bëgg a wax ne ay yuridu bi wa'diha waqta ziyaratiha wa yaqulu innaha sadiqatul wa'di li annaha la tataxallafu an miqaatiha wa zalika sidqu sharrun li annaha tasduqu fi ma yadurru. Abinta dëhri, yow doom bu jigéen jamono la war a firi, waaye abinta dëhri di ci jublu rek yow si burus bu metti si. Hindi nekk na fa man kullu bintin bépp doom bu jigéen, daa jublu hindi nekk na fa man kullu bintin bépp xew-xew bu tiis mi bépp tartar. Fa kay fa wasalti naka nga àggsee anti yow mina sihaami ca buux buux looga. Dane si burus yow day musiba nga moo xam ne daal fekk nga fi man ay musiba yi àdduna yu bare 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 bare, xaw ma nag noo buux buuxloon teeg ñoom ba agsi ci man. Moo tax saraa bi naa yuridu bi binti dëhri alxumma wa banaatu dëhri shadaiduhu yaqulu lil xumma hindi kullu nawhin min alwaaxi shadaidi fa kayfa lam yamnaaki isdihaamuhunna min al wusuli ilayya. Seetlu nga waxinu adab ni mu demee, nga xam ne siburu Képp ko taxoon di wax, waaye da ko taxawal mel ne ab njegemaar bu jigéen di waxanteeg moom ba agsi ci yow daal njegemaar bii xawma noo buuxanteeg moroomi njegemaar yu bari yi nga fekk ba agsi ci man. Te gis nga ne tartari jamono rek ñoo bari fi moom lool, mel ne sibbiru mi moom mën naa bañ a agsi ci moom. Wal xuyumu niis ya laa yaraaxa du leen gis Ibnul Xayaat kama yaraaxa naka mu leen di gise alxaalimu aji xam ji science bu xaaran muy rek cóola mutaraakiman bi aji rankaloo yaxoolu boobu dana soppiku ilaa maa jëm ci am ndox ida saada fa ndéem fiiroonte naag fil jaww ci jaww ji tabaxatan ak wàll baaridatan guy aji sedd. Walaakinnahu waaye moom yaraaxa dana leen gis ñi nga xam ne moom ngay bëgg a dégg mu koy waxee. Dalay leeral wax yi nu adab ni mu wutanteeg wax yi nu boroom xam-xamu kese, ndax nee na phénomène taw, maanaam mbirum taw.